Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu ci digg géew bi. Baba Jaxal, Caaroy Sam-Sam, Ibou Afia, Dakar Médina. Laa ilaaha illallaah, lamb bu tollee fii àndandoo mbër yëpp ay jaaxle. Ñoom ñaar ñëpp tey ku ci nekk pare nga. Baba ngi noonu. Seet, arbitre yaa ngi noonu, waaye Ibou Afia yaa ngi noonu. Ibou Afia yaa ngi noonu. Baba jël na ginaar ba, ginaar bu weex la, di ko wërale géew bi wala lan la. Cey làmb. Ndeysaan. Sac bi la jël boot ko. Waa sac bi lan moo ci war a ne? Daw na de. Laa ilaaha illallah. Baba Jaxal. Waa Baba lu muy def fii? Baba Jaxal nee na gaa yi jug leen. Ibou Afia ngi noonu. Ibou Afia nee na gaa yi dara du ko am. Mais Baba Jaxal mobilisé na stade bi de. Waaw waaw. Ngi noonu ak coach bi. Ndeysaan. Waa Baba Jaxal day jàpp ci satala bi. Ibou Afia dafa jël ab ngeer ñu warale ko ci bopp bi, mu taxaw ci inde bi daal di koy sottee ko benn gàllaaj. Ibou ngi noonu wër géew bi. Baba Jaxal ñëw na di dóor. Ndeysaan, cey làmb. Làmb rek ngay taxaw ñu lay def ay xarfa xuufa te doo ci mën dara. Ibou ngi noonu di daw. Règlement bi nee na loo yor def ko ci sa bopp. Tibbal tànk, dafa lu la neex, mais bu kenn laal sa morom. Baba benn galañ la jël dóor ko ci tànku Ibou Afia yi fi mu tegoon tànkam. Ndeysaan, jël na satala bi, ŋànk ko, naan na ca, burusu ci loxo yi ñaari yoon, ñetti yoon. Allahu akbar. Cey làmb ak tegtal. Laa ilaaha illallah. Gis nga Baba am na sotteekoo na ko yëlëb bopp ba. Tey façon gàllaaj bu nekk gis naa ko fi. Bërëngel wel xam naa ne mbëri bëgg nañ ko torop. Bëftan ren li seega yatub gumba, juróom-ñaari pelkaal, sengoor goo xamante ni dëkk ba ñuy wax ngumba ngéewal lañ koy jëlee. Gis naa fi ay picc, gis fi ginaar. Allahu akbar. Cey làmb. Bataille mystique ci ñoom ñaar. Làmb jee tollu noonu, waaye suba bis bu rëy am na fi. Waa ETDR ñoo fi woote diggante Fils de Balla, Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye, Lac Rose, écurie Fass, Grand Dakar ñoo war a jàmmaarloo fii ci arène nationale. Ndeysaan, di ci woo amateur yëpp. Ay combat espoir yi neex mi ngi ci. Ñàkk jariñu bu Caaroy, Caatu Yoof, Ngor Wakaam ba Yoof ñooy bëre combat spécial. Ndeysaan, ndeysaan. Baba Jaxal, laa ilaaha illallah.
Baba Jaxal pare na de. Ana tusgal bi. Combat baa ngi noonu ci digg géew bi. Baba Jaxal sukku na bëtoom bi, jublu na penku. Lan lay def lan la? Wala lu mu bëgg a def lan la? En tout cas Baba Jaxal yàgg na loolu ci préparation mystique bi. Bëri des fois li dagg seen xaalis ñoom duñ ko moytu, waaye bu ma doon mbër dinaa fexe ba kenn du ma dagg. Pare laa ba dafa métti, waaye dem CNG ngay jëli sa reliquat ñun la yaama yoreel. Loolu mbër war na koo moytu de. Ibou Afia teel naa pare di xaar Baba Jaxal. Ña nga leen di passé visite ndax dinañ apt ñoom ñaar. La ilaha illallah. Excès de confiance bu doy waar ci Baba Jaxal. Mara bi am na lu ñuy seet. Coach su Baba Jaxal dafa am gàllaaj bu mu jëloon toog ci ñu nu ko jugal. Coach su du yor gàllaaj dañ koy tere. Baba Jaxal, Ibou Afia, cey bii combat. Waa Yaram aar gàcce ngalaama, seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di jaajëfal. Yombal ngeen liggéey bi presse bi ba tax ñu mën a liggéey ci liñ ko bëggee ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu, mi ngi wax ak ñaari mbëri. Arbitre sifflé na. La ilaha illallah. Wure ba dem na këng waxu mag dem ndar càlli bàkk war na mbaam. Lu waay doon jaay léegi mu lamb. Baba Jaxal Caaroy Sam-Sam, Ibou Afia Medina Fass Gueule Tapée Colobane. Baba Jaxal Caaroy ndeysaan, Lamsar Diamaguène Sicap Mbao yëpp ko ëmb tey. Baba Jaxal mi ngi teg pied droite, Ibou Afia pied gauche la teg, fausse garde garde normale. Attention bi combat. Ibou Afia mi mën a léegi. Baba Jaxal ne tekk di ko déglu. Déplacement latéral. Sop pop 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 pop. Li xale yi naan lele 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 ay combat bi. Combat bi lim may fàttalee bari. Arbitre bëri leen teel na di waaye yow li mbaa jàmm la. Combat bi dana mel ni ngente tubaab boo ñëw fekk fay naar. Koo gis da nga yaakaar ni mooy borom xew bi. Waaye lambi golo la ku jum daanu. Géwél bi la ñuy dégg muy way, tëggkat bi tëgg, reporter bi wax, supporter yi na tekk ndeysaan. Sa dëgg-dëgg yaram aar combat ngeen indi. Baba mépp na, day dem wala day xaar. Luy waaj a xew lan la? Baba Jaxal, Ibou Afia. Avertissement verbal.
Bëre leen, boo leen bërewul bu ma ñëwaatee dama leen dagg. At bi siflé waat na diggante Baba Jaxal, Ibou Afia. Ñaari jàmbaar lañ ñoom ñaar. Attention, combat espoir. Attention, bi combat. Buñ jàppante bëre am, ñaari bërekat lañ. Kuy diriger combat bi ci ñoom ñaar? Baba méb na def sëre sambur taxawaat. Ibou Afia gën a toog defar taxawaayam. Baba xëcc baaraam bi ba ko dam, Ibou Afia bañ. Attention, tibb suuf jugaat mbaaye perkil du la fekk. Cey ñaari xale yi ñu ngi naxante de. Bëre leen, lii lal la? Ay ay, bëre leen, lii lal la? Allahu akbar. Kenn bëggul daanu ci ñoom ñaar. Ñaari mbëri dëkk lan, ñaari mbëri réew lan. Lool la. Combat bi xanaa doo leen taxaw nii rek di lewtoo. Bëre leen, ah, ñoo far ci liggéey bi la bokk. Baba Jaxal mi ngi koy sëqatal. Ibou Afia ngi arrière ci wetu saaku yi. Ba songu dam. Baba Jaxal moytul Ibou Afia. Ibou mën naa songu de. Jegante nañ ñoom ñaar. Gis naa fi xeex dang wooy, xeex dana am mbaa dina moom du am. Xeex dina moom du am. Jege nañ saaku yi. Baba Jaxal, Ibou Afia. Laa ilaaha illallah. Eh, gis nga, ay waay, moytu leen ma, waxoon naa xeex dina am. Une deux la def, def la tere, door na ko gauche droite, ñoom ñaar xeex nañ. Laa ilaaha illallah. Baba Jaxal, Ibou Afia. Waxoon naa la bu ñu jàppantee dañuy bëre, dañuy xeex. Baba jàpp na, Baba jàpp na, bëtt na ko. Baba Jaxal zongale. Laa ilaaha illallah. Baba Jaxal, Ibou Afia bañ na. Ibou nga koy jéem a fàq, Baba bañ na, da ko kor uppercut laa fay xalaat. Gis nga, un, deux, trois, quatre. Waay sama nday, dóoral ma dóor. Ñi ngi rëj rëjante ñoom ñaar. Ibou def na demi flexion, Baba Jaxal bañ. Baba Jaxal, Ibou Afia. Ibou Afia jàpp na de. Baba Jaxal, Ibou Afia, défaite interdit ci ñoom ñaar. Ndeysaan, Ibou nga kor di dóor. Baba loxo bi ci kaw baaxul de, loxo bi ci biir la gënee. Ibou nga ngi dóor, Ibou Afia ngi koy dóor, Ibou Afia ngi koy dóor, Ibou Afia ngi koy dóor. Ibou Afia, lan moo xew? Lan moo xew? Ibou Afia daan na Baba Jaxal. Ibou Afia daan na Baba Jaxal, mais Baba Jaxal bañ na de. Baba Jaxal bañ na de. Baba Jaxal bañ na de. Ibou Afia daan na ko. Baba Jaxal bañ na. Waxoon naa la Ibou Afia dafa mën a bëre. Allahu akbar. Baba Jaxal dafa rëpp, fes bee tegu wala zone bee tegu wala lan moo xew? En tout cas bu dul fes bi dina ma jaaxal parce que gisuma fi kat appui. Mais est-ce que du fes bi? En tout cas loo ci mënti dégg, fi action bi amee daf ñoo xaw a sori. Ibou Afia ngi noonu, Père Sawru Fall ak Kot Suba. Ndeysaan. En tout cas fi ñuy wax ak yéen, Ibou Afia am na ndam ci kanamu Baba Jaxal. Baba Jaxal, xam nga li la yoon may, demal nga defi ko boo yaakaaree ni daan woo. Lamba ngi noonu. Ibou Afia dafa mën a bëre ci falan. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Baba Jaxal li ngay mobiliser, Ibou Afia mobiliser na ko. Moo tax gars yi naan défaite interdit ci ñoom ñaar, waaye lamb noonu la. Ndeysaan.